Mbokk yi di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ñu ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës, étape bu mujj ci procès Karim Wade ak i ñoñom gannaaw plaidoirie yi démb ca partie civile. Tey ji défense bi danañu leen wuutu kon ci baro bi. Bu weesoo kon Karim ak avocat yi teewul, ñeneen ñi ñoom seen avocat danañu ñëw layel leen waxtu woowu ngoonu ko tey ji. Cadre Parti démocratique sénégalais jàpp conférence de presse ñàkkut loolee dinañu ci yëkki seen kaddu ci daan wi nga xamante ni procureur sàkku na ñu teg ko ci Karim Wade, 7 ati kaso ak 250 milliards ci wàllu ndàmpaay, nangu it lépp lu jëm ci wàllu sañ-sañam. Leneen ci wàllu xibaar, yëngu-yëngal gi tar kon ci njàngale mi. SAES décrété lu toll ci 3 fan yoo xamante ni bankuk loxo lay doon. Étudiants yi fesal ci seen njàqare ci at mi na mu war a tëddee, ni coow li ko waral mu di kon charte boobee ñu naan loi cadre, dañu leen cee waroon a associé. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo ne it grand cadre xëy banque seeni loxo. Dugg nañu nag ci daara yi xool mot d'ordre de grève bi ñu joxe woon ba fan la ñu ko toppee. Wàllu tàggat yaram, 400 000 francs ci wàllu prime yi ñu bëgg a jox gaynde yi ci wàllu ko basket indi coow, du kenn ku ca d'accord. Jël nañu seen kàddu dénk ko kon ki nga xamante ni moom mooy Vieux Ndoye. Di ngeen ko dégg ci ñaxtu wi nga xamante ni gaynde yi ñu ngi koy def waxtu wu ñuy dëgmal match bu am solo seen digg ak Mali. Ñooñee nekk ci waajtaay bu am solo ñoom. Dossier bi ci wàllu ko politique la ñu koy jagleel tey jii. Benno Bokk Yaakaar gis nañu ni juboo nañu ca lépp, nangu caa wax ba mu des li waral coow li dëgg, mu di kon candidature unique. Ñu bari jàpp ni wax ko jotagul. Di ngeen ci dégg seen position ñoom leader yi ci njeextalu xibaar yi ñu tëjee kon yéene kaay yi ponk yaa ngoo ko ni sut ñu yaatal ko. Mbokk yi dellu di rafetlu seen teewaay ak Télévision Futurs Médias. Dañuy dem rek ba tribunal foofee nag procès Karim Wade ak ñoñom gannaaw plaidoirie bi démb ak it procureur la mu yëkki ci kàddoom sàkku parquet bi ñu teg ko ci kaw kon ki nga xamante ni moom moo di Karim Wade ci daan. Tey ji layoo yi ma ngay wéy, ñenn ñu doon topp ñu fetee ci défense bi seen avocat taxaw na ndem sax am nañu bëggoon ñu puus ko foofee ca défense ba ngir may leen ñu gën a préparé boobee plaidoirie tribunal. Kon tey jii noonee la ñu xëyee ci lu soxal mbiri Karim ak CREI yi. Aminata Mbare Sow la ñu fay fekk ji. Aminata, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ngoné Ngom.
Aminata, comme niñ ko waxee, plaidoirie yi ci wàllu ñenn ci défense bi teew na, ndax Karim moom fa mu jàppoon moo ki avocat ñoom teggi wuñu fa seen tànk.
Karim ak i avocat ñoom fi ñu jeexoon na teggu ci tànk, waaye ñeneen ñi nga xam ni ñoom la ñu mooy seen co-prévenu, ñu ci mel ni Ibrahima Abou Khalil Bourgi, Pape Mamadou Pouye, Mbaye Ndiaye, Pierre Abgoba ak kii di Aliou Samba Diassé, ñoom seen avocat teew nañ tey ci suba ngir plaider leen. Waaye lu ñu mën a nemmeeku mooy ñu gën a bëri ci avocat de la défense yooyu dañoo ñaan ñu may leen report ngir ñu mën a gën a préparer seen défense. Waaye kii di avocat Mbaye Ndiaye di maître Michel Bass ak maître Borsou Pouye, ñoom teewoon nañ ci suba ngir défendre seen client di Mbaye Ndiaye, nekkoon ci ancien directeur général des aéroports du Sénégal. Ñoom ñaar nag lu ñu ñaan mooy avocat bi daal di setal seen client di Mbaye Ndiaye, ndaxte ñoom jàpp nañu ci bi nekkoon directeur général des aéroports loxoom set na te mës ko doon complice ci mbirum Karim Wade boobu. Bu ñu sukkandikoo ci maître Michel Bass, nee na kii di Mbaye Ndiaye loxoom, nee na kii di Mbaye Ndiaye mësut a xam ne loxoy Karim Wade moo nekk ci ginnaaw société bi di d'accord. Nee na moom client boobu bépp xaalis xam ne mës na ko génne ci mu ngi ko laloon ci convention bi doxoon diggante ASECNA ak d'accord. Waaye Michel Bass teg ci ne bu ñu seetee ba ci biir sax diggante Karim Wade ak kii di Mbaye Ndiaye seen diggante mësut a neex, ndaxte Karim Wade sax demoon na bay ne bu ko papam toogaatoon ci nguur gi, kii di Mbaye Ndiaye daf koy yóbbu prison, ndaxte dafa am yenn décision yi mu doon jël te bu ko waxee Mbaye Ndiaye du ko exécuté. Bu ñu sukkandikoo ci élément yooyu yëpp nag, kii di maître Bass ak maître Boursou Pouye nee nañu relaxé seen client ndaxte dafa set, te jàpp nañu tamit mais Mbaye Ndiaye bi mu nekkee ci boppu ADS moom ay loxoom dafa setoon, ndaxte nee nañu corps de contrôle état bi yëpp jot nañ fa jaar def ay vérification, mais mosuñu ko luubal ne dafa sàcc xaalis mbaa dugal xaalis bi ci ay mbir yoo xam ni leerul.
Loolu la ñu mën a jàpp tey ji ci suba. Leneen li mooy ñi nga xam ni avocat défense ci mel ni Abou Khalil Bourgi, ñoom dañuy ñëw ñaan ñu may leen fii ci suba, bu ñu demee ñu mën a préparer seen défense. Li ni mel tamit la kii di Pape Mamadou Pouye daal di ñaan, cour bi daal di leen koy accordé. Waaye lu jëm ci Pierre Abgoba ak kii di Aliou Samba Diassé, cour bi da leen bañal report bu gudd. Moo tax tey ci ngoon daañu jaar ci cour bi ngir ñu plaider seeni client. Loolu la ñu mën a jàpp pour le moment. Ñu ngi ci pause, donc fii ak 15 heures plaidoirie yi daal di reprendre ci palais de justice.
Aminata Mare Sow, ñu lay gërëm. Ngoonu ko tey it ndaje mu ñu war a jàpp cadre yi nekk ci biir Parti démocratique sénégalais, ñoom taskatu xibaar yi la ñu fas yéene jàkkaar lool. Du ñàkk kon parquet bi daan yooye muy sàkku ci kaw Karim Wade ak tolluwaayu procès bi ñu yëkkati ci seen kàddu. Niñ leen ko waxee, plaidoirie yi kon démb jib na, ñu sàkku ci Karim ñu daal di koy daan mu tëdd 7 ati kaso, fayit milliards yu bari ci wàllu koppar. Waaye it lu soxal leneen loo xamante ni bëgg nañ ko, mu di kon lii di ay droit suigam ñu nangu ko ci moom. Loolee nag lan la ci kon code bi wax, ban disposition moo ko tënk, ak it boo lëggee lu ko ca mën a fekk su fekkee ni moom Karim Wade tribunal topp na parquet ci loolee muy ñaan leerali Codé Ndiaye.
Fii ci Sénégal, ab condamnation mën na dem ba xañ nit ki ay droit am yu mel ni ki wote, falu wala sax yeneen mbir mu ni mel nag. Article 34 bu code pénal bu Sénégal moom moo koy prévoir.
Bu fekkee ni daan nañ la, mën nañ la teg tere yooyu, maanaam tere la nga wote, tere la bu wote jotee ñu mën la fal, tere la it ngay am maanaam xëy ci fonction publique. Gannaaw loolu it danañ la tere nga yor gànnaay walla nga denc ko sa kër. Dinañ la tere it maanaam ci biir ndaje famille ñu lay fal walla nga fay wote, maanaam di fa am baat. Gannaaw loolu it gune goo xam ni ay mbokkam dañu génn àdduna, duñ la ko dénk. Duñu nangu it buñ ko dénkee nit nga ngay saytu doxalinam. Duñu nangu nit koo xam ni àndul ak xelam nga nekk di ko jàppale ak fu mu war taxaw nga taxaw fa. Gannaaw loolu it dañuy tere maanaam bu sa xam-xam màccee ci dara ñu lay tabb ngir nga am nooy doxale.
Laaj bi samp nag moo di ci yenn anam la ñu war a appliquer article bu ni mel.
Bu fekkee ni liñ lay daan toll na ci ëpp na 5 at, kooku yelleef yi ma lim mën nañ la ci dindil yenn walla lépp. Su fekkee ni nag maanaam àttekat bi daan na la lu ëpp 5 at, moom daan maanaam àttekat bi daan na lu ëpp 5 at, yelleef yi ma wax dañ la koy faagaagal ba faw.
Leneen lu soxal article 34 bu code pénal moo di mbirum enrichissement illicite, maanaam alal ju lewul.
Daan bi moo di 5 at bu 10 ati kaso. Boolee it bu ñu xaymaa la nga yor telewul, dañ koy def amende. Mën nañu sax amende boobu bu ñu ko saytoo dal di ko ful ñaari yoon.
Article bi nag ñu koy appliquer gannaaw bu ñu confirmer délit bi. Àttekat bi nag mooy xool ndaxam daf koy appliquer wala déet.
Wax ci njàngale mi, Codé ak SAES mi sóobu kon ci bankuk loxo 3 fan yoo xamante ni duñu faste xànc ak moroomam. Foofee nag ca daara ju kawe ja université Cheikh Anta Diop, étudiants yi ñoom seen njàqare lañu ci fésal, ndax ña ngay am ak tiitaange ci at mi na mu war a doxee bu fekkee ni ñu ngi ci mouvement te dakkaluñu ko. Ñu gis ni li waral coow li sax di loi cadre, ñoom dañu leen caa waroon a boole ca boobee waxtaan. Fatidian Jibi Diallo.
Fii ci faculté de droit, ni mu daan xumbee tey jii ci suba xumbeewu ni. Mohamed Diouf moom dafa ñëwoon gise si ak directeur de mémoire am. Ndongo bi nekk ca master 2 yëgul woon ne jàngalekat yi nekk fii ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru dañoo nekk ci ab grève.
Grève bi de, gëm naa ne yaa ma ko yëgal, yëguma ko woon. Kon problème communication bu grave am na, ndaxte dañuy grève duñ ko yëgal nit ñi. Buñ ñëwee tey ñu ñëw ñu ne loi cadre bi nga xam ne day wàññi seen autonomie en quelque sorte, mais loi cadre wàññi seen autonomie. Ñoom léegi lan lañ bëgg? Que ñu bàyyi la ñuy def lu leen neex, wa ñu war a jàngal étudiants yi duñ jàngal étudiants yi, dem ci école privée yi di xaar mat. Non, loolu du dox. Loi cadre bi dinañ ko appliquer. Bu yeboo ñu décréter 72 heures, 96 heures, loi bi dinañ ko appliquer.
SAES na mu ko bëggee noonee la ko jàngalekat yi defee.
Ndongo yi toog ci taatu garab yi di waxtaan ndax daanaka amuñu lu nu def.
Déjà année bu ubbeegul, grève bi commencé na. Soo meetu dañuy demaat ba ay février, avril ñu soog a commencé waat. Après mu conduire waat ñu benn session unique, yeneen étudiants cartouché, seen avenir nekk en jeu. Am na étudiants ñun sax bon am nañ fi 4 ans, 5 ans. Boo seetloo ñun daanaka la moitié du chemin a été déjà parcouru, mais ñi nga xamante nii ils sont nouveaux ba léegi nii commencé guñ jànge, bu ñu ñëwee pour ñu adopté wu, c'est tout un problème. Nga ñëw fekk perturbation yooyu yëpp, seen insertion du yomb.
Beneen bërëb, yeneen i njàqare. Doomu Linguère bi moom nekk ca faculté des sciences, moom nag dafa ànd ak mbetteel. Li mu gis mooy daara ji njàng mi tàmbali na, jafe-jafe itam naka noonu.
Bu ma sañoon ba ma jógee fi ma jógee mooy dëkk Linguère ñëw fii di jàng si, damaa bëggoon su ma ñëwee rek démarrer. Bu ma ñëwee nag gis situation bi nga xam ne grève yi commencé na, ñu ngi ñuy promettre ay grève, mooy ne kon ñi ngi jëmaat ci li nga xam ne nii digoon nañ ñu ne depuis 2 ans ne ñi dana jeex. Kon yaakaaroon na ne tey ren jii nii ñun dana mën a am vacance, mais liñ fi gis vraiment assuré wuñu en aucun cas.
Su prof yi grévé ba pare, étudiants yi jël grève. Kon buñ ko dajalee, ñun ñaar ñëpp am nañ ci part de responsabilité, muy étudiants yi muy prof yi. Wante prof yi ci boppam ñoo war a xam ni ñun suñu avenir moo ëpp importance seen dërëm gi ñuy lijjanti.
Ñetti fanu grève la jàngalekat yi nekk ci daara yu kawe yi door tey jii. Ndongo yi di sàkku ci ñoom ak itam seen njiit, maanaam seen jëwriñ, ñu toog bokk benn jataay.
Ñeneen ñu nekkit ci yëngu-yëngal di kon grand cadre syndicat boobu ëmb ay jàngalekat, ñoom démb dégg ngeen leen ci wàllu débrayage ak toogaanu ñaxtu. Tey ji nag ñu dikk moom ci banque loxo, grève totale, fas ñu xànc ak morom ma. Mouvement boobee nag dugg nañu ci école yi, xool nuñu ko toppee, àgg nañu ba ca CM El Hadj Mamadou Ndiaye bu Wakam, waaye it ca lycée Ngalandou Diouf. Maymouna Ndiaye la ñu fa yebaloon.
Ay élèves yuy waxtaan seen biir, ñeneen ñi di fo. Bureau principal bi ñu daal di koy tëj. 10 waxtu ci suba teg 20 simili ci CEM El Hadji Mamadou Ndiaye bu Wakaam. Ci école bi nag, grève grand cadre syndicat enseignant yi ñoo ngi ko fay doxal.
Dama xëy ñëw tey, gisuma prof yi, te normalement dañoo war a am cours, prof bi ñëwul.
10 heures la ñu amoon cours, mais dañ ne débrayage la quoi, looloo tax jànguñu.
Grève yi nag tax ba élèves yi daal di tardé bu baax ci li ñuy jàng.
Ñu ngi jàng waaye ñu ngi tardé ci programme. Surtout le maths, waaw, tardé nañ foofu bu baax.
Ñu dem ci beneen école, ñu ngi fii ci Ngalandou Diouf. Fii nag nemmeeku wuñ fa grève.
Ci ñu ngi jàng bu baax, élèves yi ak professeurs yi yëpp ñu ngi en classe, dañu nekk en pause. Professeur yaa ngi ñëw, élèves yaa ngi ñëw, fi daal moom amul problème daal comme yeneen.
Grève yi nag bari nañu, lu ci bari daal di méngoo, élèves yi ne saafara jot na.
Ci benn côté, prof yi ñoom am nañ droit di laajte lu ñu soxla, parce que ñoom ci seen à partir de li ñu leen di fay, ci loolu noonu la ñuy mën a toppatoowee seen njaboot, di subvenir ci seeni besoin, di def seen yenn achat, par exemple fay seen scolarité doom, ci sa à partir de seen salaire la. Mais ci beneen côté war nañ xool tamit sunu avenir, parce que nit yeewu 8 heures pour ñibbi seen kër 9 heures, c'est pas intéressant.
Solution mooy gouvernement bi ñu jël seen responsabilité, fay professeurs yi ni mu waree, parce que sinon ñun la ñuy handicapé rek.
Grand cadre nag li muy laaj mooy ñu doxal protocole ba ñu signé woon ca 2014. Nee nañu bu ñu paree ci plan d'action bi, dinañu gisanteeg ak waa SAES, bu ko defee ñu boole seen doole ngir am ndam.
Bu ñu àggee ba ca Kolda, Maymuna, foofee élèves ya nekkee ca Saint-Charles ak Saint-Joseph bu Kolda, ñoom nag ñoo wàcc ci mbedd mi amal la doxub ñaxtu. La ko waral, kaaraange gi la ñu gis ni matewu fa benn yoon ak accident circulation yoo xamante ni dañ koy faral di nimiku ca boori l'école ba. Ñu bëgg nag mu dakk ba waral boobee marche. Leerale Abdoulaye Diallo.
Gulet ca Kolda, ay ndaw yu daaray tubaab yu public ak yu privé amal ab dox ñaxtu ngir ŋàññi ñàkk kaaraange gu bare gi xew ci mbeddu Kolda yi, te ñuy sàkku ñu aar leen ci accident yu bare yi fiy xew.
Monsieur le préfet, vous avez devant vous les représentants des élèves de la commune de Kolda venant des écoles Saint-Charles et Joseph Baldé. Nous avons tenu à terminer notre procession devant la préfecture pour vous demander encore une fois, à la suite de l'association CZ et de la direction de l'école Saint-Charles, la mise à disposition, même ponctuelle, aux heures d'arrivée et de sortie des élèves, d'au moins un agent de sécurité de proximité pour accompagner les efforts de CZ et Isolic Corsan à minimiser les cas d'accident devant notre école.
Yoroon ay pancarte fu ñu bind ay message yu bare yi leen ndongoy daara dox nañu li ko dale école Saint-Charles ba ca préfecture Kolda fi ñu jëbale préfet bi ab mémorandum.
Ay xale ya loo xam ni bis bu nekk lu mu néew néew dinañu jël ñaari yoon tali bi di ko traversé, te tali bi ñun ñëpp xam nañ ni tali bi am na ay danger. Su ñu nee tali rek danger la déjà, ñëppay jël tali bi. Kon ñun ñëpp war nañoo xajoo, ñu xam ni ñii di jël tali bi ñoo ko bokk te war nañu jàppalante di daw nànk.
2011 ba léegi li fi jot a xew ci accident Jakarta toll nañu ci ay téeméeri téeméer te 52 nit jot nañ ci ñàkk seeni bakken.
Li ay koppar la war a dugg nag ci secteur science bi. Subvention ba ñu leen jagleeloon 2014 mu toll ci 35 millions, xëcc nañu ko ban ba 50 millions. Lu jëmit ci ay jumtukaay ngir laboratoire yi, lu toll ci xaaju milliard moo fa waroon a dugg. Président Macky Sall ca ndaje ma woon démb académie science digle na ni daal dana ko fa def gën ngaa néew 3 milliards. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Maimouna Ndiaye, caméra Thierno Laurent Mendy.
La géopolitique mondiale est en train de changer du fait.
Géopolitique mondiale bi, maanaam àdduna bi ni muy doxee, dafa am ay coppeeku yu bari. Lu ni mel sax moom moo tax ba am na ressources yoo xamante ne daanaka dañoo feeñ, lu ci mel ni gaz, rawatina gaz bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee gaz de chaîne wala gaz schiste. Ngir nag mën a jàppale li nga xamante ne moom mooy gëstu bi, moom moo tax am nañ koppar yu bari yoo xam ne daal nañ koy taxawal. Ndax suñ fàttalikoo li nga xam ne moom mooy grand prix chef de l'État ci at yu ñu wees, mu ngi nekkoon ci 35 ci ay millions, waaye nag dem na ba léegi jàpp sax li nga xamante ne moom mooy 50 millions ci suñuy koppar. Am na tamit yeneen effort yoo xamante ne war nañ koo def, maanaam lu ay projet yoo xam ne war nañ ko taxawal, lu ci mel ni defaraat lii di siège université sénégalaise bi ak yeneen i barab numérique yoo xam ne war nañ ko taxawal, te lu mu néew néew lu tollook 3 ci ay milliards ci suñu koppar war nañ ko ciy dugal, ak 8 centre de recherche yoo xamante ne ay recherche d'essai lañ leen di duppee, ñu war ko amal benn ca Ndar Géej, ba ca topp ca Fatick ak Diourbel, Kolda ak Matam. Waaye tamit am na beneen montant boo xam ne jot nañ ko taxawal ngir li nga xamante moom mooy recherche, maanaam modernisation recherche bi ak ay équipement, te loolu lu mu néew néew 3 milliards daañ ko ci def.
À 3 milliards cette année. Et nous avons la volonté de faire encore davantage.
Magalu Poroxaan gi ci waajtaay wi ci la kon kii di Marième Faye Sall, soxna si njiitu réew mi, demee fële ca Poroxaan. Foofee nag yóbbu na fa ndimbal lu takku lu ñu mën a gis. Kon kilifa it ba ñu ko fa fekkee daal nañuy rafetlu ñëwam boobu, waaye it digle na ni kon dana jàpp daal ci lu soxal liggéey jumaa ja, ndax def na fa participation di sa prera mu àndoon ak moom.
Marième Faye Sall tàmbali ziaram ca xabruk soxna Mame Diarra Bousso. Ginnaaw gi madame Sall ak délégation bi mu àndal te ñu mën cee ràññee bu baax Moustapha Cissé Lo, Moustapha Diakhaté, Awa Diop ak Diène Farba Sarr, dem nañu nuyu ak ziar Serigne Mountakha ibn Serigne Moustapha Bassirou. Délégation bi indil xalif bi ab yóbbal ci màggal gi ñu dëgmal, dolli ci première dame dugal loxo bu baax ci tabaxuk jumaawu Serigne Bassirou gi. Serigne Mountakha rafetlu jëf ji, teg ci ñaanal réew mi ak président bi ko jiite.
Kilifa yi, soxna Mariam mi bokk ci ñoom, xam na li ñu xam ci moom, di ko yëg ci moom, mën nu ko wax ci suñu làmmiñ, waaye Yàlla mi nga xam ne moo gën a xam suñu bopp, noo ngi ñaan bu baax a baax a baax a baax mook borom këram li ñu sémbu, Yàlla teg ko teg leen ko, Yàlla bàyyi leen fi lu yàgg, kàttan na leen, wéral leen bañ mën a àggale seen yéene.
Ginnaaw kër xalif bi, Serigne Moussa Nawel tamit recevoir na première dame. Serigne Bassirou Mbacké mi yor organisation màggal gi teeru na tamit première dame. Porte-parole délégation bi di dellu ci solos visite bi.
Ñu ñëwoon ànd ak soxna si soxna Marième Faye Sall ñëw siyaare si fii ci Porokhane ci màggalu soxna Jaara Bousso gi ci ndigalu président de la République. Soxna si bi mu ñëwee dem na ci sëñ Muntaxa mu ñaanal ko, dem nañ ci sëñ Moussa Nawel ak ci sëriñ Bass Porokhane mi nga xam ne moo yor organisation màggal gi, sàkku ci moom ñaan pour Sénégal Yàlla def fi jàmm, Yàlla def fi xéewal, Sénégal yokk ba ku ne yëg ne yokku na. Li nga xam ne moom la Sénégal yi di xaar ci président Macky Sall ci Ndam ak ci njariñ ñu am loo xam ne dina ko ëpp doole. Kon daal wax dëgg yàlla, li ñu def mooy xel mu dal lañ fi ñëwee, xel mu dal aussi lañ fi la ñuy delloo.
Ci fàttali, màggalug Poroxaan bu 2015 bi mu ngi fas yéene am alxamis 19 ci weeru février bi ñu dëgmal.
Waxtu woowu ku àgg ba fële kon ca Nayobe Gaye, foofe nag ca Louga la, askan wa ñoom ña ngay jooy ndox mu sell mu ñu mën a naan. Gis nañu ne ñàkkum ndox indi na leen fay problème de santé. Bëgg nañu it daal ngir ña ngay jànkonteel ak yooyee jafe-jafe ñu daal leen di connecté ak Lac de Guiers. Leneen lu ñu bëgg it wàllu courant, mbirum internet it bëgg nañu caa jot. Leeral yi Thierno Fall.
Dëkk bii di Nayobe Gaye di gox bu ràññeeku lool ci département bu Louga ndax tolluwaayam ci wàllu diine. Fii fi la fekk baax Maam Bara Gaye Nayobe di muxaddam bu mag ci tarixa Tijaaniya. Tey jii nag ki nga xamee ni mooy doomam wuutu ko fi ci liggéey bi, jàppale lool dëkk bi ba tax lu bari am fii. Waaye teewul ba léegi askan wi fi yeewoo di jànkonteeg yenn jafe-jafe bi ci gën a mag nag mooy ñàkkum ndox mu neex.
Sëriñ bi sol na dàllam ba dëkk bi yu bari am na ko, waaye dañoo bëgg ñu jàppale ñu ci Lac de Guiers bi nu mu gën a gaawee mu ñëw. Am nañ forage, ndox mi doy na, waaye ndox mi dafa xaw a naqari.
Ci beneen wàll, dëkk bi di Nayobe Gaye yokk bu baax a baax, waaye itam askan wi fi yeewoo di fi amal yenn activité économique ba tax nag seen bëgg-bëgg ci wàllu courant daa di fulandi. Looloo tax ba ñoom ñuy sàkku ñu tabaxal leen fi beneen poste courant bu am doole.
Bi ñu fiy def poste bi ak tey bokkul, parce que lu ko duubal yokk waat na fi. Ba pare tam dafa am ay machine wala yu fi ne, am ay machine soq, am ay atelier tailleur yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi yor machine courant di ñaw. Ba pare tam lampi mbedd yi dafa xaw a kii. Loolu moo tax na ñu bëgg ñu yokkal ñu ko, loolu lañ ci bëgg daal.
Jafe-jafe jëm ci wàllu jokkoo ak itam lu jëm ci internet moom nekk na li nga xamee ni si bëgg-bëggu ndaw ñi yeewoo ci dëkk bi la.
Bu la fi guddi fekkoon nga bëgg a woote, daf lay jafe. Plan réseau yëpp, connexion internet, ñi fi nekk di connecté wu, boo duggoon tey li fi nekk si machine ëpp na 200 machines yoo xamante ne ñu ngi fi yu war a mën a connecté wu, dañ leen a gaare parce que amuñu connexion. Kon ñun soxla nañ connexion internet, soxla nañ ADSL bu baax.
Waa Nayobe Gaye ñoom seen bëgg-bëgg yi ñoo ngi ko doon fësal rek ci ab journée set setal bu nga xamee ni dañ ko amaloon rek mu aju ci waajtaayu seen gàmmu annuel bu nga xamee ni si ñu ngi koy fas yéene amal ajuma ji.
Basket la ñu koy tombalee, 300 000 francs prime de qualification ak 100 000 per diem yi ñu bëgg a teg seen loxo. Loolee nag gaynde yi ñoom rafetlu wuñu ko benn yoon. Waxtu woowu ñu dëgmal jongante yu am solo, doon yaakaar ci kilifa yi ñu jàppale leen la ñu daan jox ñu xaaj ko kon xaajati ko. Loola waral jël nañu seen kaddu dénk ko kii di seen capitaine Vieux Ndoye ngir mu fesalal leen naqar googee ñu am ci doxalinu ko kilifa yi. Pape Cheikh Diack la waxal la.
Waaw, daanaka mbirum koppar yi moom dara neexu ci, ndaxte waa ministère dañu joxe benn proposition boo xam ne ñun dañu jàpp ne ñun dañ ñoo yab. Moo boobu laa mën a utiliser, parce que mënoo ñëw basket bi fa mu jaar yëpp ak yegse ba fii dem mondial qualifié huitième de finale, te pour fàttali leen suñu prime de qualification huitième de finale ba léegi kenn joxuñu ko, kenn joxuñu ko, teguñu ko fenn. Parce que dañ doon calculer ne Sénégal prime de benn match sax duñ ko gagné, gagné nañ ñaari match qualifié huitième de finale, prime joxuñ ñu ko. Léegi ñu ñëw ba fii ñu bëgg ñu ñëw ne ñu 300 000 francs la ñuy proposer prime de qualification ak per diem 100 000 francs, mais loolu duñ ko nangul kenn. Ñun nag dañuy jóg pour reyante, Sénégal ay tax ñuy reyante de, ñun duñu ay taalibe.
Ñu jëm nag ci match bu am solo, noonu ñu ko waxee, bu weesoo rente gi ci wàllu koppar, rente bi ci biir terrain, ndax kon Mali mi ngi leen di xaar ci jongante kon bu am solo ci wàllu woowu. Entraîneur bi Cheikh Sarr moom waajtaay wi ak ni ñu taxawee ci tàggatoo ngir jëm ca Mali rafetlu na ko. Pape Cheikh Diak, Younous Diatta.
Gaynde basket yi am nañ seen ñaareelu ndam ci préparation éliminatoire afro basket yi ñu nar a amal ca Tunisie ci atub 2015. Vieux Ndoye ak ay ñooñam ñoo daan sélection joueurs locaux yi ñu doon jonganteel 89 poñ ci 48. Cheikh Sarr di seen entraîneur am mbégte ci préparation bi, waaye di ñaawlu ñàkk yëg gi ñu ñàkk yëg équipe am bi.
Fexe nañ ba dugal
89 poñ, te ñu ngi leen santoon ñu dugal 20 poñ ci wàll ci pàcc bu nekk, ñeenti pàcc la daal. Bon, défense ñu ngi bëggoon nag xale yi bañ a ñenn suñu adversaire bañ a egg 50 poñ. Waaw, je suis très satisfait si côté boobu quoi. Xam nga dañ ne rek dañ lay jox prime de indemnité de participation de 100 000 francs. Loolu la ñuy wax pour joueurs yi ak staff beeg ñëpp quoi. Ñun am nañ ay indemnité entraîneur yu ñu war a jox, mais kenn waxtaanu si ak ñun.
Ancien entraîneur université Gaston Berger bi di xamle ni Mali mi ndawam yi nar a jonganteel xam nañ ko bu baax te équipe bu ñu war a sóoraale la.
Équipe bi daal gis nañ leen si photo, gis nañ seen match bu ñu dégg nañ seen match bu ñu joué quoi. Xam nañ am na joué Algérie, am na expatrié. Voilà, donc ñoom équipe bu ñu am équipe bu vraiment équipe bu baax la.
Capitaine équipe bi di Vieux Ndoye moom xamle na ni waruñu jaaxle benn yoon ci équipe bi li mu bari ay joueurs locaux.
Ay anciens rois wa ngi fi fees ci del. Majorité bi def nañ compétition internationale, joué nañ fi zone 2, joué nañ Coupe d'Afrique. Man maa ngi nii, Mohamed Diop, ay Mbeng, gars yu bari joué nañ fi ay compétition internationale.
Ñaari joueurs yu nekk ci bitim réew rek lañ ràññee ci 16 joueurs yi ñu présélectionné ngir ñaari jongante yi ñu war a amal ak Mali. Listu 12 joueurs yi ñu ngi koy xaarandi àllarba bi.
Dossier bi wàllug politique kon la ñu indi ci àllarba ji, candidature unique wala déet ci biir Benno Bokk Yaakaar, ndax day am kon kenn ku ñëpp di gunge wala kon ku ca ne da ngay demee sa boor. Loole nag mel na ni waxtaanee ko moom ba léegi dañu koy tere ci biir googe kuréel. Am ñu ca jàpp ni jotagul, am ñu ca gisee neneen ñi seen xam-xam màcc ci politique. Àdduna ñu ci Lamine Diédhiou ci leeral.
Ci coalition bu ñu duppee Benn Bokk Yaakaar, lépp li jëmaleku ci question candidature unique bu 2017 ci biir coalition boobule dafa mel ni kenn bëggu ci wax. Leader politique yi fa nekk jàpp nañu ne wax ci candidat élection 2017 doon na lu teel.
Ah, comme ñoo nar a ànd ñun ñëpp di liggéey, bu ñu yeggee ca ba tànneef fa ñu war a tànn, yaakaar naa ne ñëpp dinañ tànn ki nga xam ni comme ñëpp kontaan nañ ci ni ñuy doxee, xanaa duñu changer njiit.
Bu ñu sukkandikoo ci waxi Benoît Sambou wala kii di Tanor Dieng, waxtaan ci candidature élection 2017 bokkul sax ci lu ñu duppee urgence du moment. Pour leader yooyu lee, li soxal askan wi ak coalition Benn Bokk Yaakaar moo leen yitteel.
Li nga xam ne moom lañ d'accord mooy que balaa ñuy jël décision, faut que kuréel gi nga xam ne ci lañ ko war a waxtaanee mooy structure yi ñu créé ko ba pare.
Lu am solo mooy parti am seen autonomie, seen indépendance, waaye ñuy waxtaan, di diisoo, di sottante xalaat ba nga xam ne donc lii nga xam ne Sénégalais yi moom la ñuy xaar ci président de la République, li nga xam ne moom la ñuy xaar ci ñun, ñu mun koo portandoo ñun ñëpp.
Mu doon ab jàngat bi nga xam ne kii di professeur Ibou Sané dëggal na ko. Pour moom, acteur politique yi ci lépp la ñu war a wax ba mu des ci wàllum politique, ndaxte Sénégal dafa war a dem kanam.
Dafa am temps boo xamee temps pour politique la ak temps boo xamee wala ñu liggéey, mais 2 at xamoo sax luy passé suba nga ne ma man candidat laa, mais bu nekk candidat laa te gars nga fël la, gars yi mu leen liquider. Moo tax looy def da ngay yoot.
Kilifa ji di Ibrahima Sané di yokk wax ne ci biir Benn Bokk Yaakaar dafa mel ni président Macky Sall moo gën a am chance ngir ñi tàbbaat ko ci 2017, à moins que beneen leader jóg wane boppam laata élection yi.
Fu mu nekk nii, def naa Macky Sall raw na leen ba dañuy siffler, Macky Sall raw na leen ba pare. Léegi ñoom lu ñu mën def mooy ñu réduire écart yi, mais Macky Sall moom raw na leen bu yàgg.
Benno Bokk Yaakaar ci seen séminaire bu mujj bi, leader ya fa nekkoon wane nañu ni am candidat wala ñàkk am candidat nekkul li leen soxal fu mu toll nii. Mu des nag ba xam ndax coalition bi dina continuer di wéy fii ba 2017.
Yéen kay yi la ñuy daal di dem yëri ak Mamadou Mouhamed Ndiaye moo ñu ko xëy càmbaral.
Jërë ngeen jëf. Mandat 7 at ca kaso bu Rëbës mooy yot Karim Wade. Laas moo ko wax. Journal bi nañu démb ci tribunalum Dakar, kii di Cheikh Tidiane Mara muy procureur cour répression enrichissement illicite moo sàkku ñu tëj Karim Wade 7 ati kaso, boole kook 250 milliards yoo xam ne dañ ko koy alamaan. Sud Quotidien nañu moo am 7 ati kaso la ñu sàkku ngir ñu tëj ko Karim Wade. Enquête dina kay nañu bu amee mbokk moom Karim Wade nañu ko dem daggale droit d'occupation te xam ne ca kaso ba la jëm, dem ca kaso ba tëdd fa 7 at mooy li koy yot. Le Témoin nañu Bu cour répression enrichissement illicite moo sàkk 7 ati kaso ci ndoddal Karim Wade. Ci xët mu njëkk journal bi, kàddu yu maître yi dem ci am bokk ci avocat yu nguur gi, la mu wax moo di loolee sax sedd na ne bu doon réew yu mel ni réewum Chine, Karim Wade dañu koy taxawal ba mu taxaw ñu dóor ko balu fetal. Réew mi quotidien nañu Cheikh Tidiane Mara, njiital cour répression enrichissement illicite, 7 at la sàkk ñu tëj ko Karim Wade. Article 34 bu code pénal bi la ñu nar a jaarale ci moom, te bu amee dana mitti ci Karim Wade. Walfadjri nañu en tout cas yëf yi xeeñul neex la yot Karim Wade dalul am xel. Observateur ne ko weesul yàqal ko yàqal Karim Wade ak 7 at yi nga xam ne procureur sàkku na ñu tëj ko. Loolee Karim Wade mu di droit civil di droit civique lépp lay ñàkk. Présidentielle yi 2017 yi buñ ca yeggee, Karim Wade seen la cay am ne du ca bokk. Le Quotidien nañu li ñëpp yi xëccoo mu di ab septennat, Karim Wade am na ko mandat 7 at ca kaso ba. Loolee le procureur spécial bu cour répression enrichissement illicite bëgg it ñu jël 250 milliards yoo xam ne dañu koy nangoo ci Karim Wade dampe ko nguurug Sénégal. Beneen ba ca topp moo di bu mu fi ameeti benn ndombal tànk ci réewum Sénégal. Ñi nga xamante ne ji ñoom la ñu jàppandoo Karim Wade, Quotidien nañu la ñu sàkku ñu tëj leen ko mi ngi tàmbale ci 4 at jàpp 10 at. Populaire ne ko boo ko waxee noonee du leer. Nañu ne Bibo Bourgi ak Pape Mamadou Pouye 6 ati kaso la ñu sàkku ci ñoom. Alaaji Mbay Njaay ASECNA, Alioune Samba Diassé ak Pierre Agboba ñu tëj leen 4 ati kaso. Vieux Aïdara ñu tëj ko 10 ati kaso. Populaire nañu kii di ndeyi mbili gi nag di Karim Wade 7 ati kaso la ñu sàkku ci moom, boole ci kit lépp loo xam ne am na ko ci réew mi mu di sañ-sañ àq ak yelleef ñu xañ ko ko. Direct Info nañu ak bokkam ci présidentielle 2017 yi moom Karim Wade moo nar a taq suuf. Maître Yirim Thiam bokk ci avocat yi nguurug Sénégal ne ci xët mu njëkku Grand Place, Karim Wade doon président de la République bu Sénégal, loolee du doon tey du doon suba. Ci Populaire, Yirim Thiam maître waxaat fa wax ja. Keneen ku fa waxaat moo di Antoine Diome mi substitut procureur, nee nañu fa gisul fu Karim Wade mën a jaar ba duñu ko tëj. Tijji leen Observateur, waa Poroxaan bég nañu ci première dame bu Sénégal mu di Marème Faye Sall. Yéenekaay bi dañu démb ma nga woon ca Poroxaan ànd faakub délégation ca waxtaan wa, joxe na fa 15 million ngir ñu defaraat ci xablub Soxna Jaara Buso. Grand Place ne ko moo taxit Serigne Mountakha Bassirou gërëm na ko ngërëm lu rëy. Borom këram di président Macky Sall moo ki kàddum ci xët mu njëkk la Soleil. Yéenekaay bi dañu yile kàddu mu ngi ko yëkkati ci ndaje mi di rentrée académique des sciences, di ndajam borom bopp yi. Kàddu yi ma nga jëm ci jàngalekat yi. Li mu sàkku ci ñoom jàngalekat yi moo dinañuy bàyyi xel ci réew mi fi mu toll ci wàllu koom. Cambérène ba Yoff, Ngor jàpp Wakaam ak Tëngéej, fu fi ab lébu nekk jugal ne seen doom jàng ciy jafe-jafe. Bil Observateur, Pala Mbeng promoteur bi borom lébu gi production tëggal na boppam combat boo xam ne dana ci wéet, du ca gis CNC, du ca gis amateur, du ca gis sponsor. Ne tey ji journal bi nee nañu tribunal correctionnel bu Ndakaaru ay mbiram lay xëyee, ndax seen nas ndaw suñu naan Aïssata Ndiaye toll ci 40 at, doonoon ab secrétaire am, jot a liggéey ak Pala Mbeng 10 at, moo plainte Pala Mbeng ndax nee na Pala Mbeng da koy harcelé, mayu ko jàmm, bëgg koo defal affaire, topp ko guddeeg bëccëg, te soxna si am na jëkkër. Ba mu demee ba sonn ci yëf yi nag ca la ko plainte. Soxna si ne ca plainte ba Pala Mbeng yegg na ak man ba ci dugg ci sama bureau, ubbi tubéy ji may ma raay joxañ ba, te ay pexeem bu joyoon ci sama kaw la jëm. Pala Mbeng ne soxna soosé li mu wax yëpp dara ci dul dëgg, musuma séq ak moom lu weesu ab liggéey.
Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu koy gërëm di ko sant. Mbokk yi ànd nag ñun benn waxtu ba léegi, rédaction Télévision Futurs Médias mi ngi leen di jaajëfal, dig leen daje incha allah 19h30 ak 20h ci yeneen i xibaar. Ñu yendu jàmm.